Waaw, c'est vrai que quand même lu jëm ci wàllum yenn métiers yi, mun naa wax na ne ay profession organisée, encadrée la. Pratiquement boo xoolee, profession libérale nañ koy tuddee, mu uteeg yeneen xeetu profession yi. Alors même ci kaawu Babacar Ndiaye, ñu ngi koy wax pourquoi saisir ñu le bâtonnier d'abord, parce que am na ci kilifteef goo xam ne ci nañ nekk ñoom ñëpp. C'est pas pour rien ñuy wax ordre des avocats, ordre des médecins, ainsi de suite, ainsi de suite. Alors kaawu Juan Branco, man maa ngi koy wax, c'est un dossier dans le dossier de Ousmane Sonko. Juan Branco, man ay préoccupation rek laa am ci li nga xam te ne nii moom mooy arrestation, même bu fekkee ne naam am na ci yenn doxalin yoo xam te ne nii man ànduma ci, parce que aussi dama gëm na ne ñun suñuy reyante suñu biir, ñun Sénégal, Sénégal nañ, ñun ay sénégalais nañ, war nañ mën a xuloo, xeex, waaye ànd juboo encore, mais lépp ci préserver justement, surtout ak image bi nga xam te ni suñuy institution am nañ ko ak ñi nga xam te ne ni ñoo koy incarner. Parce que aussi man munu ma nangu keneen, beneen étranger quand même di saaga suñu président wala di am beneen doxalin, wala kenn koo xam te ne kii am politique nga, acteur politique nga, wala kenn koo xam ne personnalité nga ci dëkk bi. Parce que loolu aussi, il faudrait que ñun ñu koy jëmbat suñu biir, mu di ne ñuy préservante tamit yenn yi nga xam te ne nii sa waay dañuy gën a dimbali pour ñuy gën a mën a am yenn image yi vis-à-vis ak ñeneen ñi nga xam te ne nii dañoo nekk ak ñoom, dëkk ak ñoom. Beneen bi mooy préoccupation bi moom mooy Juan Branco, ñëpp xam nañ ne double nationalité la am. Tey jii nii avocat la boo xam te ne nii boo xam ne fës na loolu ci dossier Ousmane Sonko, boo xam ne jël na, mën naa wax na ne nii benn cachet bu particulier, muy lan, muy fu mu nekk nii au niveau international même dañuy wax ci lu xam te ne nii moo jëm ci wàllum dossier Ousmane Sonko. Maintenant moom mi nga xam ne avocat la français, tey jii nii état bu France mënu ko toog di ko seetaan. Même bu fekkee ne Sénégal jàpp nañ ne ay délit la def, ay yoo xam te ne nii tegu ci yoon, jeter le discrédit sur des institutions ainsi ak ñi nga xam ne ñoo koy incarner et tout. Mais tey diggante France ak Sénégal, ñëpp xam nañ ne neexul. Diggante France ak Sénégal, suñu kilifa yi seeni diggante neexul. Maintenant, est-ce que loolu sur le plan géopolitique du dem ba indi ay jiixi jaaxa ak ay problème? Loolu moom moo mat a bàyyi xel bu baax a baax ci ne nan nañu mën a def tey jii nii de telle sorte que kat Juan Branco dina xam ne fii ay institution ñoo fi nekk yoo xam ne da leen a war a jox cër, défendre son client, loolu lu war la, luñ ko nangul la, dégg nga. Beneen bi moo di ne tamit li nga xam ne moom mooy tey charte boo xam ne dañ ko signé ci diggante France ak Sénégal ci lu jëm ci moo xam muy avocat français ba mën a ñëw plaider au Sénégal, avocat sénégalais mën a dem en France pour plaider fa. Est-ce que tey teg Juan Branco loxo tey jii nii du dem ba indi tamit problème ci li nga xam te ne nii dañ ko signé woon, sénégalais di mën a dem di fa daan seen doole en France, français yi également notamment ñu mën a ñëw fii nii au Sénégal di fa mën a amal seen liggéey ba nu mu waree? Donc loolu yëpp nekk na loo xam te ne nii lu mat a sóoraale la, parce que tey jii suba on ne sait pas lan mooy doon li nga xam te ne nii moom mooy conséquences yi. Est-ce que Juan Branco ñëwam fii nii, c'est pas fait à dessein, parce que am na loo xam te ne nii bëgg nañ ko, surtout notamment ci li nga xam te moo jëm ci relation diggante France ak Sénégal.
Alors El Hadj, man jàngat ngay def si nañu tegee loxo Juan Branco?
Waaw, xam nga Mamadou Fofana am na loo xam ne wax na ko, benn côté bi moom d'accord naa ci ak moom. Peut-être beneen bi nag moom duñ ci d'accord, mooy dëkk souveraineté. Suñu autorité dañ koy faral di wax saa su ne, waaye souveraineté boobu nag man moom damay gis chaque journée bu leen arrangé ñu ne souveraineté réew mi, bu leen arrangé wul nag ñu ne nañ leen appliqué. Mbirum CEDEAO mi ngi fii, mbirum Nations Unies mi ngi fii, ci ay dossier wu Khalifa Sall ak Karim Wade ak dugg na fi génn fi. Bon, beneen bi nag mooy kanta nag saaga moom ab njiitum réew wala saaga ab état nga dëkk ca ak ñàkk caa dëkk moom daa warul, rawatina nag yow sax foofu dëkkoo fa nag. Mais Juan am ay avocats internationaux yàgg na fi. Foofa na am ay avocats yoo xam ne ñoom dañuy constitué wu gis injustice ki ab dëkk, ñu départ ñëw ñu ne am Sonko amoon na avocat burkinabé ci kii bi ci Ci procès bi.
Procès Adji Sarr. Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Sarr daal xam
Ñoom Idrissa Seck ak yooyu.
Ba muy Ablaye Wade, ñoo Ablaye, président Ablaye Wade, maître Ablaye Wade yàgg na fee jóge dem di plaider ci yeneen i dëkk. Peut-être nag bi yoon moom mbir mi moo dal ci benn waajoo xamante ne ak xawaan ci boppam tamit menace yi mu doon menacé yooyu moo tax peut-être mbir mi am ampleur. Mais nekk un étranger, nekk avocat wu benn sénégalais ou congolais wala gambien, loolu moom nekk na loo xam ne moom nekku fi lu bees.
Duguleet.
Waaw, duguleet. Waaye nag comme que moom malheureusement dafa ñëw tombeek xeex boo xam ne tamit nekk na xeex bu mitti boo xam ni ba pare diggante Sénégal tam ak France nag, loolu moom peut-être moom buñ ci duggoon ñu daal di koy toj, waaye naa ne sëy ba daal neexatul.
Neexatul de.
Bu tey doon démb, xawaan duñ ko jàpp. Français li ñu def fii ci réew mi yëpp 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 yëpp, Macky Sall ne pat, parce que boobu mi ngi mburoog soow ak ñoom Macron. Avant Macron, Hollande d'abord voilà. Mais li foofa na wax nii info de taille la te nit ñi bàyyiwuñ ci xel de. Mburoog soow moom moo fa nekkatul.
Moo tax ñu téyandi ko nii.
Waaw.
Ayca, ñu waxtaane ba tey keneen ku ñu teg loxo foofee. Jàpp leen ne sa Parcelles Assainies, collectif bi ëmb conseil municipaux yi dañu yëkkati seen kàddu. Nee nañu tegee loxo seen maire di Aboubacar Djamil Sané, daanaka teguñu ko fenn, nañu ko bàyyi seen mu gën a gaawee. Nee nañ ko tegee loxo daal daanaka ab injuste, de façon injuste la ba noppi it amul lenn lenn lu nga xam ne teg nañ ko seen loxo loo xam ne mën na tax ñu ne niñ ko tegee loxo noonu yoon la. Mbaye Niang wala sax Babacar Diouara bokk ci collectif ba moo ci dénk ay kàddu Younoussa Baldé.
Mais li ñu war a njëkk a leeral askan bi mooy que Jamil bi ñu ko jàppee tey, jàppewuñu ko ndax alalu commune bi, déedéet. Loolu dafa war a leer dans un premier temps, xam ne du alalu commune bi, amul benn faute bu mu def ci côté gestion pour ñu war ko mun jàpp. Dañu jàpp ne Jamil bi ñu koy jàpp dafa di politique moo ci dugg, moo ci rax. Te parce que nag du ñu nangu ñu toroxal seen maire de. Dal nañu, jàpp nañu suñu ñàmbur, ñu ngi dem tribunal di ñëw, retour de parquet chaque jour, retour de parquet, ñëpp fees fa, ñu ngi muñ. Waaye am na fu ñuy toll, parce que dina jóg de, ndax parce que dañu am fulla, am fayda.
Ñu waxtaanee leneen lu soxal bi la jotaay xibaar mu di collectif bi ëmb kon adjoint au maire yi.
Maire yi tamit nag. Mu nag yow tamit nag.
Ah non, dama doon jaar ci adjoint au maire yi, adjoint au maire.
Man mënumaa toog fii nekk maire ba pare ñu jàpp lu tolloog juróom ci samay collègue nga bëgg koo tëb. Loolu moom mënta ne.
Jox ko mu wax.
Ñu waxante dëgg nag.
Aca jëlal Jamil mi nga xam ne ni ñu ko jàppee.
Waaye Djamil Sané.
Djamil Sané, maire Parcelles.
waa ji Waa ji résumé na lépp. Résumé na lépp. Koo xam ne dañ la dénk, jàppuñ la ci sàcc, jàppuñ la ci mauvaise gestion, jàppuñ la ci wàllum njuuj njaaj, lu dul rek ñu ne waa ji politique moom moo tax ñu jàpp. Te nañ fàtte nag maire yi ni ñu leen falee bi yoon bokk nag ni ñu leen daan falee. Maire yi ni ñu leen doon falee, population bi daawuñu leen fal. Ñaari liste yi am, ñu bind la, bind ma, bind Fofana ma mbay. Te ngay jéem na affaire bi yow la, man ma yor xaalis, Fofana yor xaalis. Maa ngi nekk maire, Fofana nekk premier adjoint maire, ñu jox ko conseiller, ñu toog ci biir.
Léegi loolu amul.
Macky Sall boo xoolee lenn loo xam ne def na fa loo xam ne lu baax la, man benn boobu dong laa ko jàppal, mooy le suffrage universel direct. Waa dëkk bi ñoom ñooy fal. Gis nga Djamil Sané mi ñu jàpp, Maïmouna Dièye, Mohamed Bilal Diatta bu Kër Massar, ak Pape Sow bu Sangalkam, ak juróom lañ, ak Ousmane Sonko.
tànnal seen bopp.
Mais niñ falee Macky Sall lañ ko falee. Niñ falee Macky Sall noonu lañ leen falee au suffrage universel direct. Te léegi nag am na lu bees lu xew, Mamadou Fofana. Muy maire, muy député, mais ñii ni ñu leen di jàppee nii moom doy na waar. Du rapport, du IG, du OFNAC, du dara. Alors que Macky Sall ministre am yëpp ñu ngi nii ne jaax.
Dëgg la de.
Corps de contrôle état bi yëpp.
Cour des comptes.
Bind noir sur blanc lu leer naññ mel ni midi. Ba ci 1000 milliards Covid bi moom moo ci mujj. Ñu épinglé ay nit fii, ñu naan daas yaa ngi dem di wuy ji ñii, ñu ngi dem di wuy ji néeg, mais ba fii may wax ak yow nii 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 tey jii nii ci altine ji nii, kenn inquiété wul ci ñoom. Amul kenn koo xam ne ñu ngi laam-laamee naan waa ji dañ ko woo waa wala déet, waa ji dañ ko woo waa wala déet.
Te procureur jot na
Moo tax oui, loolu moom moo tax l'affaire Khalifa ak Karim Wade, mais nguur gi sax war a am gàcce. Waaw oui, topp nit ne ko yow da nga sàcc, yaa ëlbatikuwaat encore Mamadou Fofana ne ko sàccoo. Nañu wax ne dëgg, maire yi ñu jàpp nii nag, boo bëggee dégg dëgg, nañ leen bàyyi ñu dem ñibbi. Député nga teg ko loxo dugal ci kaso sans dindi immunité parlementaire am te jàppoo ko ci flagrant délit. Article 51 ak article 52 wu code règlement intérieur assemblée nationale waxul loolu, te charte réew mi tam waxul loolu. Macky Sall na bàyyi ko suñuy fooye.
Dinañ ci ñëwaat.